Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah, sallallahu alayhi wa ala jami'i alihi wa sahabatihi ajma'in. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ñëw tey ci uqubatu simaa'il agaani, muy mbugal bi Yàlla teg ci kiy déglu musique walla lu mel noonu. War na ñu bàyyi xel lii nga xam ne musique la. Borom bi du daganal dara lu dul dana ca fay ay yiw, waaye du araamal dara lu dul ku ca taxaw ba dee mbugal dana la xaar. Musique nag werante yi daf ciy bari léeg-léeg. Lenn ci jàngkat yi am ci position, ñeneen ñi am ci position. Waaye maa ngi lay dénk, yow ndaw lii, yow mi nga xam ni jeune nga, xale nga, li ñu la waxoon sànq muy sak ndaw, sak jeunesse, góorgóorlul ba bu ko këpp, waaye bu ko sànq. Yow sama frère, yow sama sœur, yow mii di ma déglu te di ma dégg, te fekk yaa ngi tëdd ci sa kawlal di waaja nelaw, xamal ni képp kuy nelaw prisonnier nga. Soo yeewoo Yàlla la neex, su ko neexee nga jaar fa saaraan màmm bañ a yeew. Yëgal ni àdduna dafa gàtt lool, guddul dara. Yëgal ni àdduna mi këru jaaruwaay la, waaye nekkul këru saxuwaay. Du kër gu ñuy sax de, dañu fee jaar pour récolter ay tuyaaba ngir mu mun ñoo jéggilu sirat ñu dem àjjana. Jaaruñ fi pour def àdduna kër. Àdduna kër gu gàtt la, ku ko jàppee kër nax na la. Du këru saxuwaay de, waaye kër la goo xam ne ku fi nekk da nga dee. Maa ngi lay conseiller, di ko conseiller sama bopp, sa portable bi nga yor wala sa iPhone wala sa iPad, góorgóorlul bépp son musical bu ci nekk effacé ko. Danañ la ko laaj de ci sa bàmmeel, danañ la ko laaj yowmal qiyaam.
Bépp mbir mu ca nekk, lu mel ni musique wala yu mel ni ay son wala sax ay image yu la leer ne yii xoolu wut, soo ko doon xool nit ñëw danga ko nëbb, soo ko doon déglu kilifa ñëw danga ko nëbb, loo xam ni ku la laajoon te Yàlla tax danga ko ni lii baaxut, effacel bu ko bàyyee ci sa portable. Imam Xalaal rahimahullah nee na képp ku dee ñu donn ci yow benn kasetu musique, ne balaa ngaa dem àjjana Yàlla dana la ko xisaab te yow kenn warulaa jullee. Kon góorgóorlul sa portable, vérifier ko bu baax. Jamonoy tey portable yi ci la ñuy déglu musique, ci la ñuy seetaan yu bon, ci la ñuy seetaan yu xaraam. Kon maa ngi lay conseiller, effacer bépp son bu ci nekk, nekk ay way, nekk musique, lépp lu ci nekk nekk weddig Yàlla ak mooy Yàlla, loo xam ni rafetul ci bët ñu di ko seetaan, rafetul ci nopp ñu di ko déglu, loo xam ni boo ko tegoon Yàlla du ko xool, moytul, ndax da ngay nelaw xamoo kañ ngay yeewu. Moytul, da ngay tukki xamoo ndax da nga àgg. Moytul, yaa ngi ci oto xamoo ndax da nga accidenté. Moytul, sa wëgmaan bi nga takk sa nopp ba doo dégg, bàyyi ko xel de. Képp kuy nelaw ruuxam day yéeg, kuy tukki yaa ngi ci danger. Olof nee na kuy xuus géej du reetaan ku lab. Xamal ni danañu la xisaab bépp musique boo mës a way, yow waykat bi, Yàlla dana la ko xisaab. Bépp musique boo mës a déglu, yow déglukat bi, Yàlla dana la ko xisaab. Mbokk yi, musique xaraam na wala xaraamul? Baat boobu bu mat a bàyyi xel la. Lan mooy baatub xaraam na? Ndax du ñu xool li ñu naan araam na wala araamul? Ndax du ñu xool lu causé xaram bi? Ndax ak daganam amal nañ ko benn lay? Mbokk yi, nañ leen settantal kiy araamal kenn la, lan moo tax mu xaraamal? Kiy daganal kenn la, lan moo tax mu daganal? Ndax kiy araamal du Yàlla? Ndax kiy daganal du Yàlla? Kon tegtal yi ñëw ci di la wax ni musique dafa xaraam, tegtal yi danaa la ci génneel lenn ci alquran, lenn ci sunna, lenn ci waxu salafu saalix yu lay tegtal ne musique dafa xaraam. Jëlal borom bi subhanahu wa taala wax na ci suuratu Luqman baada audu billahi min alshaytan arrajim: wa min annaasi man yashtari lahwa alhadisi liyudilla an sabilillah. Borom bi ne am na ci nit ñi koo xam ni day jëndee lahwul hadis. Lahwul hadis mooy mboosooru caaxaan, ay way wala yu mel noonu. Lan moo tax mu di ko def? Nee lu yudilla an sabilillah, ngir mu réeral nit ñi wulis yoonu Yàlla. Aaya bi laaj nañ ko Abdullah Ibnu Mas'ud, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel na ko ak mbaax. Te xam nga ni Abdullah Ibnu Mas'ud waxal na boppam nee na alquran ba mu jeex amul ci sahaaba yi ku ma ko gën a maîtriser, ku ma ko gën a xam. Aaya bu nekk li tax mu wàcc, ci ka mu wàcc, ci fa mu wàcc, man Ibnu Mas'ud xam naa ko. Bi ñu ko laajee aaya bi lan la wax, dafa ni wallahi alladi laa ilaha illa hu innahu alghina. Nee na maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ni man Ibnu Mas'ud sama bakkan mi ngi ci loxoom, Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadisa li yudilla an sabilillah. Nee na musique la Yàlla subhanahu wa taala di wax, te moom mooy ay way ak i caaxaan. Laaj nañ Abdullah Ibnu Umar Ibnu Alxataab radiyallahu anhu aaya bii, moom it mu ne huwa wallahi alghina. Abdullah Ibnu Umar, doomu Umar Ibnu Alxataab, bi ñu ko laajee aaya bi, moom it dafa waat comme ni Ibn Mas'ud waatee, mu ne huwa wallahi alghina. Giñ naa ni Yàlla li muy wax fii moom mooy musique, moom mooy lu mel ni déglu musique. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci suuratu Najm ne afa min hada alxadithi taajabuun wa tadhakuuna wala tabkuun wa antum saamiduun fasjudu lillahi wa'budu. Nee na sa aaya bi ci suuratu Najm, borom bi ne afa min hada alxadithi taajabuun, moo ndax ci wax ji ngeen di yéemu, te mooy Alquran, mu yéem leen ba wa tadxakuun wala tabkuun, yéen a ngi reetaan te dégluwu leen keemaan gi Alquran wax, dara ñoru leen ci, te wa antum saamidun, yéen a ngi wer kecc, yéen a ngi saamandaay, yéen a ngi yëngatu, yéen a ngi jaayu, yéen a ngi jayeexu. Kon kay Alquran ku ko déglu, fasjudu lillah wa'budu, da ngeen a war a sujootal Yàlla, jaamu ko. Abdullah Ibnu Abbas nga xam ne mooy xibrul umma, firi Quran, yonent bee ko jàngal ne allahumma allimhu ta'wil, Yàlla na nga xamal Ibnu Abbas lan mooy firi Alquran. Ibnu Abbas aaya bii nee na saamiduuna huwa alghina bil ximyariya. Nee na wa antum saamiduun bi borom bi wax nooy mooy yéen a ngi déglu ne tekk di déglu way, di yëngal tànk wala di yëngal làmmiñ wala def dara. Assamadu fi lugal ximyariya huwa alghina. Nee na samad boobu ci làkku ximyar mooy tekki musique. Mbokk yi, borom bi wax nag Iblis ne ko wastafziz man istataata minhum bi sawtik wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik. Borom bi wax na Iblis ne ko fëkkal koo mën a fëkk yóbbul, koo mën a këf yóbbul, koo mën a dugal safara yóbbul, ku la fekk stade yóbbul, ku la fekk ci dancing yóbbul, ku la fekk ci bërëb yóbbul, yóbbul ci sa pexe, yóbbul ci sa baat. Ñu laaj ko élève Ibn Abbas boobu di Mujahid, nga xam ni ku xam tafsiru Quran la, nee na bi sawtika ay sawtu shaytaan, loolu lay tekki. Nee na ci sa baat mooy baatu seytaane boobu, mooy fexeel ba baat yi nga neexal ko, way ko mu ànd ak instrument musical, su ko defee góor ñi fecc, jigéen ñi fecc. Mbokk yi, lii moom la borom bi wax, borom xam-xami salafu saalix firee ko musique. Ñëwal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu mu wax. Yonante bi ne la yakunanna min ummati aqwamun yastaxilluuna alxirra walxarira walxamra walmaadif. Nee na sama xeet, yonent bi mooy wax, nee na sama xeet dana ca am aw nit ñoo xam ni danañu sàkkoo daganal alxira, danañ ko sàkkoo daganal, walxariira danañ ko sàkkoo daganal. Nee na xariir mooy soie, xira moom mooy fontu, mooy caaxaan. Nee na wal xamra danañu daganal sàngara, wal maadif ak instrument musical. Nee na yastaxilluuna danañu sàkku ku leen ko daganal. Danañu am ay ustaas yu ñeme Yàlla yi ñëw ne leen musique dara nekku ci, notamment musique arabe. Danañu am ay kilifa diine yoo xam ni dañuy am ay orchestre, nga yaakaar ni ñii ay nitu Yàlla lañ, ñuy musique bal duñu musique sénégalais de, waaye musique arab nee na la ñuy def. Dafa mel ni Yàlla bi muy araamal musique sénégalais la araamal, mais musique arab dagan na. Sëriñ bi day toog, gaa yi tëgg fanfare yi, clairon yi di tëgg musique, nga jàpp ni lii lu dagan la, Loolu mooy yastaxilluuna, danañu sàkkoo daganlu. Am koo xam ne boo ko nee musique xaraam na, mu ne lan moo ciy tegtal? Jullit ki baax du xaar ñu ne ko xaraam na muy ut preuve. Mbir buñ la ne xaraam na rek, dellul ginnaaw. Nee na wal xariira wal xamra, sàngara sax danañ ko sàkkoo daganal ba soppi tur ya, kooba, la gazelle, tur bu nekk ñu utal ko, ay Lakers, lu nekk dañ koy utal ay tur, tur bi rafet nga jël ko, jàpp ni sàngara mooy biiñ. Léeg-léeg boo nee sàngara ñu foog ni mooy sëng, boo nee sàngara ñu foog ni mooy biiñ, waaye ay kooba ak i la gazelle bokku ci. Yonent bi ne wal maazif, ak instrument musical. Instrument musical mooy yi ñuy tëggee, moo xam ndënd la, wala tama la, wala guitare la, wala tumba tembal, wala lépp loo xamante ni saxophone la, wala sax orgue la, wala batterie, lu mu mënti doon ci instrument musical yi mooy wal maazif. Yonent bi nee na sama xeet mujjug jamono danañ ko jéem a daganal, te Yàlla da ko xaraamal. Kon nag yastaxilluuna yaani annaha xaraam, yuriduna istihlaalaha, xam nañ ni araam na, ñu bëgg mu dagan. Xoola borom bi li mu wax: araayta man ittaxada ilahahu hawaa afa anta takunu alayhi wakila am taxsabu anna aktharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabila. Borom bi ne xoolal waa ji nga xam ni dafa jël li neex bakkanam, jël bànneexu bakkanam def ko muy Yàlla. Yow yonent bi, ndax kooku mun ngaa wéeru ci wetam? Ndax mën nga koo soppi? Déedéet. Ki bëgg caay-caay kenn mënu koo dëpp, ki bëgg lu xaraam kenn mënu koo delloo ginnaaw. Yàlla ne afa anta takunu alayhi wakila, ndax yow yaay méngoo ay mbiram? Déedéet. Am taxsabu, xanaa yow Muhammad da ngaa foog ni ñii di musique wala ñiy tëgg wala ñiy fecc, am taxsabu anna aktharahum yasmacuuna aw yaqiluun, da nga foog ni ñii dañoo am xel? Ñii amuñu xel, ñii duñu xalaat, ñii duñu dégg. Yàlla joxe misaal bi mujj ne in hum illa kal an'am. Yàlla nii na ñii def lii ñoom ak animaux yi ñoo yem, ñoom ak bahima yi ñoo yem, bal hum adallu sabila, ñoom ñoo gën a réer sax xar yeeg bëy yi. Kon nag mbokk yi, waxu Yàllaa ngi nii, waxu yonent baa ngi nii. Kon nag ginnaaw waxu Yàlla ak yonentam, ban wax ngay jël mu taxaw sa kanam nga bugg indi musique nga daganal ko? Abdullah ibn Mas'ud laaj nañ ko ci musique, mu ne alghina yunbitu nifaqa fi lqalb kama yunbitu lmaa addar. Alghina yunbitu nifaqa fi lqalbi kama yunbitu lmaa addar. Nee na musique, nee na way day saxal naafiq ci xol. Saa booy déglu musique, mbaa ngay musique wala ngay tëgg wala ngay way, yëgal ni naafiq tàmbale naa def ay car ci sa xol di ci sax. Moo tax boo seetloo musicien buy wax waxam du leer, tëggkat buy wax waxam du leer, kenn dootu ko jël seede ci atteb islam. Bépp atte bu ñuy atte ci islam, kenn du jël waykat mu nekk seede, kenn du jël tëggkat mu nekk seede, ndax wa shu'araa'u yattabi'uhumul ghaawun. Abu Hanifa ci borom ngir yi la bokk te moo ci magoon. Laaj nañ ko ci musique, mu ne al istimaau ila al ghina fisq, al istimaau ila al ghina fisq. Abu Hanifa nee na déglu musique caay-caay la, saay-saay mooy déglu musique. Allahu akbar. Abu Hanifa nee na saay-saay mooy déglu musique. Xoola Malik ibnu Anas, nga xamante ne sunu ngir ñun waa Sénégal nee nañu ci ngiiram la ñu bokk. Laaj nañ ko ci musique, te Malik ibnu Anas avant muy jàng bay nekk borom xam-xam waykat la woon. Yaayam moo ko ni baal way nga jàng diine, mu bàyyi way dem jàng diine, moom imam Malik. Kon xam na lan mooy way. Bañ ko laajee lan mooy musique, dafa ne innama yafaluhu lfussaq. Biñ ko ne musique ak tëgg ak way ak fecc, mu ne saay-saay yi ñoo koy def. Li lay wan ni saay-saay yee koy def, suñu amoon imam fii xëy gis ko mu yore tama di tëgg, suba bu ñëwee dinañu jiite. Laaj naa leen, ah, du ngeen wuyu.
Ñu am Bilaal muy nodd, ñu xëy gis ko mu yore guitare di guitare ci koñ bi, bu ñëwee dina nodd, duñu ko puus. Kon saay-saay yi ñooy musique. Neexul wax, mais lii la boroom xam-xam yi wax. Saagawuñu kenn nag, mais boroom xam-xam yi ñoo ko wax. Imam Malik nee na innama yafaluhu lfusaaq, nee na musique ak li ci aju, nee na saay-saay koy def, bande koy def. Laaj nañu imam Ahmad Ibnu Hanbal, mu ne alghinaau yumbitu nifaqa fi lqalb, comme li Ibnu Mas'ud wax, nee na musique ak way day saxal naafiq ci ak xol. Abdullah Ibnu Abbas, benn waay dafa ñëw ci moom, ndeysaan, xam naa ni waa ji dafa mel ni ab musicien la, dégg ñu ne daganul. Waa ji ñëw ne ko Ibnu Abbas, mu ne ko naam, ne ko dama ñëw pour laaj la ci musique. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax dagan na wala xaraam na? Abdullah Ibnu Abbas ne ko duma la wax ni dagan na, duma la wax ni xaraam na, waaye maa ngi lay laaj yow nga tontu ma, su dëgg ak caaxaan dajee yawmal qiyaam, dëgg a ngi nii, caaxaan a ngi nii nekk jal, dëgg a ngi nii nekk jal. Mu ne ko yow musique boo ko jëlee ñu jox la ko, fan nga koy teg? Ci jalu dëgg nga koy teg lu baax wala ci jalu lu bon? Waa ji nag xam naa ci jalu lu bon laa koy teg quoi. Ibnu Abbas ne ko idhab faqad aftayta nafsak, ne ko kon jaratul ma lay tontu, yow yaa tontu sa bopp. Ndax xam nga ni bu ñu jalee jëf yu baax yi ak yu bon yi, ñu ne la musique a ngi nii, ci ban saako nga koy dugal? Xam nga ni moom doo wax ci jal yu baax yi lañ koy dugal. Mu ne ko non, kon ci yu bon yi laa koy dugal. Mu ne ko kon dem na, yaa ubbee sa bopp. Mbokk yi, musique xaraam, neexut, neexut wax, waaye daganut. Mujj jamono lépp lu ñuy daganal ci bakkan lañ koy daganale. Duñu xool lu Yàlla wax, duñu xool lu yonent bi wax, duñu xool lu saxaabatul kiram wax. Waxuma sax li Aram ci musique, mais suñu nit diine yaa ngi nii, bépp tëggkat wala waykat bu la nee musique dagan na, nee ko Yàlla na nga dee suba ñu jël sa cassette musique gunge la ko armeel ya, ndax dina nangu? Ah, amul benn waykat bi dàqa way ci Sénégal, les grands mbalaxeurs du Sénégal laa wax, les grands mbalaxeurs ñi dàqa mbalax, nee leen comme musique dagan na, nañu ñëw ci sa dëju doom teg fa say cassette. Non non, baal baal. Pourquoi boo deelee nga dem jëlee alquran? Te yow yaa ni musique dagan na nga koy def, lu la tey nga musique ci sa dëj? Lu tax? Kon gis nga naxante amul. Kiy tëgg xam na ne li muy def baaxut, kiy way xam na ne li muy def baaxut. Bakkan moo ñu dugal, bakkan bu lay labal da ngay lab rek di dem. Xaalis rek la ñu xool, waaye xaraam na. Yàlla na Yàlla jéggal ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.